Mbokk yi, Sëñ Moussa Ka dafa dellu siwaat ci diggante Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti ni mu meloon ci Sëriñ Tuuba, Sëriñ Moussa Ka wax ni ku bëgg a xam na Ceerno Faati daa def, déglu ma ndax nga roy ko, moo di aarif. Ba muy xaleel la daldi ànd ak Bamba di roy jikkoom yaag jéego yaag tànkam ba. Bamba ko jàngal, moo ko def kaang fóore, jàngal na ay fóore te mës la dóore. Roy roy lu zaayir sa di xañ baatin ba, fu mu yenni ko mu teeñu fob yanam ba. Kooku lu ne ci moom Sëriñ Tuubaa ko ci def, ndax Sëriñ Musaa Ka waxoon nanu ni Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bamba ko yar yor ko ci waxtu chexëri te mës la tàggoog moom li waxtil kibari. Kon daal Sëriñ Tuubaa mooy géej gi nga xamante ni xéewal yépp ci biir géej gi la nekk. Géej gi nag, ngir nga xéewlu ci xéewal yi, da ngay taxaw ci tefes gi di napp ci xéewal yi di xéewlu. Tefes googu nga xamante ni bii nag foofee fa la ñuy taxaw ngir napp, amul kenn ku la wax ni bi may ñëw ci tefes gi fekkuma fa Ceerno. Tefes gi ñu taxaw di napp ci xéewal yi Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy géej gi, képp ku ñëw ca tefes ga rek fa nga fekk borom Daarul Muxti.